Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu dikk si xibaar yi nga xam ne jot na fee fës jamono bi nag. Xibaar yi mën na ne coow la, mooy dàqum élection présidentielle 2024. Ba mu amee ba léegi nag, gis nañ ñu baree bari si ay autorité di génn di si àddu, ba bitim réew sax nag am na ñu génn àddu si. Ñu daal di leen ni maanaam nag tënkal li nga xam ne jot naa am boobaak léegi. Abdou Latif Coulibaly, ministre secrétaire général du gouvernement, moom tekki na ndombal tànkam. Si fàttali nag, moom taskatu xibaar ba woon kii di Cheikh Tidiane Coulibaly mi nekk àttekat sa Conseil constitutionnel, ay mag ak rakk lan ñoom ñaar. Leneen li nga xam ne daal nay am, Jean-Luc mi opposant français moo ngi ànd ak askanu Sénégal si mettit bi nga xam ne ñoo ngi koy dund, moom tubaab bile. Anta Babacar Ngom, Macky Sall xamul li xew si réew mi, nee na moom Macky nee na waxtaan na ak ñi sekk mbir mi. Lim fàtte mooy waxtaan ak peuple bi. Lim bëgg nag duñ ko si may dara. Lim ko jeexale moom mooy demee dañuy caravane suba, incha Allah dañuy caravane, comme ni ko Pape Djibril Fall yëgle ak ñi ànd ak Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñëpp xam leen na ne daal dañuy campagne, gisuñu dara lu leen di tere campagne ndax élection yi dañ koy amal. Président Macky Sall, si fàttali nag, 2012 moo bindoon lii: maa ngi sàkk ñu respecté date bin war a amal élection yi, di ñaawlu nag bépp bëgg-bëgg ngir dàq élection yi. Waaye tey jii nag moom daal dinay def lu wuute ak la mu bindoon 2012. Mu nekk mbir yu doy waar. Dina ñëwaat gën leen koo yaatalal xibaar yi nga xam ne jot naa fës si mbir mi nga xam ne nag daal dinay xew jamono bii si Sénégal.